Maa ngi lay fay di la wax ne man maa ngi tudd Tend Sène, madame Diop, nekk trésorière bu les femmes d'Ardat. Waa bis bi moom dañ ko daan waajal année bu ci nekk, da doon ñëw ñu paase ko ci anam bu doy waar, bu neex trop, ñëpp kontaan. Mais tey xam nga li mu dajeel, li Yàlla dogal jàmm nu ci dara. Ñi ma bokkal section, maa ngi leen di soññ ñi gën a góorgóorlu ci section bi bu baax, ndax ñun bi ñu commencé sos section bi yàggul, ndax ci ay 4 mois, 6 mois ci la toll. Dañoo toog ñu waxtaan, gis suñu borom kër génne ci daara ji di def liggéey ba am solo, ñu ne te soxla nañ ku leen dimbale, te ñi leen war a dimbale ñun ñi di seeni soxna, kenn waruñu cee jiitu. Ñu sos benn section tuddee ko les femmes d'Ardat, di woo sama moroomi jigéen yépp, surtout parents d'élèves yi, ñi nga xamante bi ni dañ cee am ay doom, ndax nekku ne dañ koo sos ñun ñi nga xamante bi ni suñuy borom kër ñoo génnee ci daara ji, mais dañ koo sos ngir bépp jigéen boo xamante bi ni rek bëgg ngaa dimbale daara ji, nga ñëw jàppale ñu. Di woo ñëpp rek, sama moroomi jigéen yëpp, di leen woo ñu ñëw dimbale ñu, jàppale ñu, ñu def ngir Yàlla tax, ndax lii ku ci def dangaa def te Yàlla tax, ndax dafa nekk daara boo xamante bi nii, daara bi dafa nekk daara boo xamante bi nii daara bu soxla ndimbal la, ndax daara ju toll nii lu toll ci 300 nit di fi nekk te du ñu yolwaan, du ñu wutu saabu, saabu bu ñu sangoo sax ci sëñ bi lay jóge, waxuma laa buñ leen di fóotale. Kenn du fóotal sa bopp, kenn du wuti loo lekk, ñi leen di jàngal dañ leen di fay, ku feebar say parents sax duñ ko yëg, sëriñ bi moo lay faj. Ndax man xam naa ci lu bari, ndax Yàlla def na man nekkoon naa fi, xam naa ci daara ji lu bari. Maa ngi woo sama moroomi jigéen yépp ak képp ki nga xamante bi nii dangaa génne woon ci daara ji rek, sa soxna ak bépp jigéen boo xamante bi nii bëgg ngaa bokk, ñu ngi lay woo, ubbil nañ la suñuy porte pour nga bokk ci suñu association bi mu jëm kanam. Am na benn numéro bu may joxe, képp koo nga xamante bi nii bëgg ngaa bokk, ndax suñu groupe WhatsApp la, am nañ groupe WhatsApp. Képp koo xamante bi nii bëgg ngaa bokk, boo envoyé sa numéro ci kii boobu noonu, dana la ajouté ci groupe bi. Bu ko defee di nga xam nan la affaire bi, nan la suñu programme tëddee. Numéro bi 78 612 17 60, 70 804 49 97. Ñaari numéro yooyu noonu, képp ku ñu ci kii rek danañ la ajouté ci groupe bi, di nga xam programme bi ni muy doxee. Waaleykum salaam wa rahmatulah.